Dañuy gërëm, sant chef de service yi nga xamante ni ñoo fi nekk tey, ànd koog gouvernance bi vraiment pour jàpp ci événement bi, ndax comme niñ ko waxee, liñ fi wax ci suba ba tey mooy naka la ñuy def ba mbir mi vraiment yemb. Te je crois que ku nekk domaine bi la concerné, jël nga engagement que ni di nga ci accompagner le comité d'organisation, hein, des Journées islamiques de Dakar. Et ñu ciy remercier waale le président coordination des Tidianes de Dakar ak ñi mu àndal. Comme ni ma koy waxee toujours, at mu jot dañuy gën a vraiment sonaluñu, te xam nañu aussi li nga xamante ni état moom la mën ak li mu mënul. Te très franchement, depuis boobu ba léegi ñu ngi ñu ciy jàppale ci liggéey bi, ñoom itam ci à leur manière, et que vraiment bàyyi nañoo ak suñu xel ba ñu liggéey ba mën a jàppale leen ba yëf yi gën a yem. Comme ni ñu ko waxee, ñun ñëpp ko moom, ñëpp a ko bokk, ndax fu ñu waxee Journée islamique Tidiane aussi de Dakar, defe naa suñu mbokk yi ñu bokkul religion sax, ils sont impliqués là-dedans, très franchement. Donc ñu ciy sant, di ci gërëm, di ñaan Yàlla fekkee ko ay at yu baree baree bari, mu fekkee ñu ak tal vraiment ba ñu mën koy def ak niñ ko waxee. Buñ fi nekkatul it, incha Allah, ñiñ fiy bàyyi mën koo téye ba mu dëgër këcc, incha Allah. Te Yàlla na yéex bu baax a baax a baax a baax, voilà.
Ni ko gouverneur waxee, ànd nañ ci te yaakaar na ni danañu ko matal, te yal na leen Yàlla may kattan ak mën-mën buñ ko matalee. Lépp mënul mat, waaye li nga xam ne nag mooy farata gi ak li nga xam ni mooy farata gi, nu matal ko. Bu nu àndee nu def ko, nu ñaan Yàlla, Yàlla nañ fekkee ñun ñëpp. Di wareen wax ne le 27 la, le 28 et le 29 décembre. Ni koy programme bi di tëddee, da ngeen ko xam. Le 27 mooy xadratu juma bi ñuy def ci grande mosquée, le 28 di cérémonie officielle bi, le 29 di panel bi, di conférence bi. Waa coppite boobu tam mooy ni ñuy defee nii rek, CRD, administration bi dugal ci loxoom, surtout ci wàllu sécurité, ci wàllu matériel, ci wàllu participation. Looloo tam ñi ngi ciy yaakaar bu baax na ko président de la République daan defee ak soxnaam Alaaji Macky Sall, président de la République, ak soxnaam Marème Faye Sall, nan ko daan defee, dinu ci jàppale, di joxe ay instructions, dinu ci jàppale ci seen mën-mën, ci seen kattan, ci seen doole. Et ñi ngi ciy yaakaar itam loolu tam mu ñëw. Bon nag, organisation bi itam, xam nga coordination bi miin nañ organiser, te ku nekk xam na organisation coordination bi ni muy demee. Li ñuy ñaan Yàlla rek mooy nan ko daan defee, discipline, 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 discipline. Na ku nekk ñëw ni nga daan xamee, nu xamee leen ko ci wàllu yar, ci wàllu teggin, ci wàllu dal, nu continuer di ko def, ndax at mu nekk looloo tax ba nga xam ni bu nu paree rek kilifa yeeg ñëpp kontaan. Loolu rek la. Ñi ngi félicité nag, di remercier gouvernement bi yëpp nag, di ko dalee ci président de la République, wàcc ba ci ministre yi, ñi nga xam ne ñoom day yilif, wàcc ba ci gouverneur yi, gouverneur bi nga xam ne ak Cap-Vert gi nga xam ne ñu koy def ak chef de service, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm itam le comité d'organisation ak di gërëm képp koo xam ne membre coordination bi nga. Yëg nañu coono yi nga ciy def, yëg nañu tam ni nga ko yëgee ak ni nga ko téyee ak ni nga ko fonkee pour yëf yi jaar yoon. Yal na Yàlla bàyyeeg jàmm ba nu àgg ci jàmm, def ko ci jàmm. Di remercier, di gërëm jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp nag, ndax ñoom ñëpp jàpp nañ ci. Ndax organisation loolu rek la, kenn mënul organiser, ñëppay àndandoo coordonné, mën a organiser, jàpp ci. Nin ko daan doxalee rek, Yàlla din ci dimbale ba ñëpp kontaan, jullit yëpp kontaan, taalibe Cheikh yëpp kontaan, sunu kilifa yëpp kontaan. Noonu rek nañ koy doxalee, ndax nun ci ndigal rek nañuy wéyee. Li may wax ne nun ay soldaar nan rek, soldaar dañ koy wax ne anawa mu anawa, arrêtel mu arrêté. Moo tax ba nga xam ni benn coppite mënundu ci am. Li nga xam ne daal mooy ndénkaan ni ca la ko dale woon ci sunu baay bu baax ba, sëñ Abdou Aziz Dabakh, wàcc si ak rakkam yi, wàcc si ak ay doomam yi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon xalifa yi yëpp, Àndandoo dina ci gunge, jiitaloon ki nga xam ne moo doon Abdou Aziz Al Amin, daan nu gunge ba at mi nga xam ni moom la ko Yàlla wooyee. Alors loolu du am benn coppite, ndigal loolu nu jotoon moom la ñu jël. Te loolu tam ci la xalifa bii nga xam ni mooy sëñ Babacar Sy Mansour ci la nekk, moom la ñu digal ne nan ko def mu nekk loo xam ne jullit yëpp nu bokk ko, ndax lan cay taataan ci yow jullit yëpp la ko yéene, nag ko bàyyam yéene woon, nag ko ay magam yéene woon. Ren nag ki nga xam ne nag gannaaw Yàlla ak yonent ba fii moo doon sunu sëriñ di sunu xalifa, muy Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum, moom nañ ko tuddee ren journée yooyu. Ni ñaan yëpp nag mën ci teew, ñu ñaan ñëpp ku fu taalibe nekk, fu jullit nekk, nga teew ci bis boobu, jàppale ci sa bopp, jàppale nu ci. Ñuy gërëm sunu xalifa, di gërëm porte parole Pape Malick, moom it rafetlu na ko ak njabootu Cheikh Ahmad Tidiane yëpp Al Maktoum, rafetlu na ko, ni ciy woo ñëpp nag. Waaw, du am benn coppite, nan ko daan defee rek noonu koy defee. Région yi itam ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp nag, délégation régionale yi ñoom ñëpp ñu ngi leen woo nu teew fa. Incha Allah rabbi, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون.